Waaw, mais da nga ma bëgg a wax loo waat quoi. Waaw, mais la répétition est pédagogique. Xam nga li ma waxoon sànq rek laay wax. Tey ndam li kenn rek moo ko moom, muy le peuple sénégalais. Il faut mu leer, du ndamu parti, du ndamu coalition, parce que xeex bi peuple bi moo ko xeex. Da nga wax boobu, bu ñu nee peuple bi nag, ñi ci jiitu mooy jeunesse bi particulièrement. Ñoom lañ doon jàpp, ñoom lañ doon tëj, ñoom lañ doon dóor ay lacrymogène.
Ñoom lañ doon rey.
Ñoom lañ doon rey. Résultat boobu nag tey moom moo feeñ. Wolof nee na ku muñ di nga muuñ, ku muñ di nga muuñ. Alxuraan ni fa inna ma'al usri yusran. Gannaaw jafe-jafe boo gis, jàppandal moo ci topp. Kon tey dañuy sant Yàlla bu baax, parce que ñun ay croyants lañ. Bu ñu Yàlla tegee nattu, dañ koy nangu, waaye bu bànneex ñëwee.
Ci dekk Sénégal, loo ci gis? Ngor, ngor gi tekki.
Waaw, moom foofu laa ñëw, mais damay féliciter d'abord le peuple sénégalais. Ba ne wane ni peuple bu mature la, peuple la boo xam ni méritowul, bëggul ko ko fontoo, dafa bëgg ko ko respecté. Waaye nag particulièrement maa ngi féliciter la diaspora, mais di féliciter les universitaires yi nekk ci diaspora bi, nga xam ni feeñuñu ci télé, feeñuñu, kenn déggu leen ci rajo. Te tey ndam lii ñu am, liggéey nañ ci lu bëree bëri. Waaye particulièrement nag di féliciter sunu leader, le président Ousmane Sonko.
Mais ak Modap.
Waaw, non, bala ñuy ñëw ci Modap, sa waay dafa bëgg a ruubee sama discours bi. Bàyyi ma daaneel, c'est important, parce que ñun bu ñu amee fit, ñun Modap, président Ousmane Sonko moo ñu fital. Yaa ngi dégg? Mais à l'unanimité, su ma ko waxee rek, mooy le peuple sénégalais. Maanaam lii ñun ñoo ci war a njëkk a tirer ay leçons avant Macky Sall ak Amadou Ba di ko ci tirer. Mooy désormais réew mi am na lu muy bañ. Li muy bañ mooy ku ko fooyee, ku ko manque de respect. Te Macky Sall daf ñu fooyee trop nag. 2021 ba tey day fooyee réew mi. Loolu mooy dëgg. Yaa ngi dëgg? Kon tey Amadou Ba sénégalais la, li ko Ousmane waxee, dëkk ci réew mi, jàngee ci réew mi, war a mën a toog ci réew mi, war a bokk ci ñiy liggéeyal réew mi. Li ko koy may nag mooy mu rafet ci xare bi, bu mu ci ñaaw. Wolof nee na bu ndox tuuroo an bàqa ca des. Na génn félicité Bassirou Diomaye Faye.
Est-ce que nekkul dañuy xaar proclame résultat yi? Conseil constitutionnel moo habilité pour wax.
Yow, conseil constitutionnel daf maa ëpp information man.
Ablaye Wade, est-ce que xaaroon
Ma non, non, bu ñu jax man bu naree nekk discussion, damay bàyyi moom ma wax, après moom mu wax. C'est important parce que lii direct la te àdduna bi yëpp ak ñuy déglu. Moom xaw dafa bokk ci les grands combattants, mais li may wax, c'est important. Waxi conseil constitutionnel kenn waxu ko fi ba élection yi leer na. Tendance yi génn ci capitaux yu mag yëpp dafa favoriser Bassirou Diomaye Faye. Diaspora bi ñu gagné ko largement, minimum dinañ ko gagné 75 %. Ñun loolu lañ gëm, parce que ñu ngi doon wax 60 %, mais mën na ko ëpp. Kon buñ fi nekk di wax ay waxi conseil constitutionnel, conseil constitutionnel li mu waroon def, def na ko. Jël na ay responsabilités bu organiser ay élections à temps réel. Bi ñu bëggee yàq processus bi, mu taxaw xeex ba ñu respecté ko. Kon élection mosuñu cee xaar conseil constitutionnel. Élection, tendance yi moo daan wane ki gagné. Man 2012 damaa bokkoon ci ñi jubilé koroog bi Macky Sall gagné. Tey ma bokkaat fii. Kon ñun élection yàgg nañu fi fekk. Dama la wax ni la réew mi, Bassirou Diomaye Faye gagné na ko premier tour. Léegi nag ban score la koy gagné, loolu la ñuy discuter, ban score, mais c'est sûr que gagné na ko, c'est sûr gagné na ko, te loolu jarul werante. Mais encore une fois maa ngi féliciter le peuple sénégalais, di wane ni li Frantz Fanon waxoon ni chaque génération doit, dans une relative opacité, découvrir sa mission, la remplir ou la trahir. Tey ndam li ndamu génération bii la. Yaa ngi dégg? Sénégal réew mu mag la, réew mu mag la, réew mu am histoire, réew moo xam ne ku leen xam da nga leen di jox cër. Waaw, kon le peuple sénégalais tey jëlaat na boppam, nanguwaat souveraineté am, jël doole ji joxaat ko Bassirou Diomaye Faye, jox ko koo xam ni dafa judd après indépendance, espoir yëpp nekk ci moom. Yàlla na ko Yàlla lafal cat, am nañ ci moom yaakaar. Di wax ni nag bu kenn def récupération, lii du ndamul benn sëriñ, na leer, du ndamul benn kuréel, du ndamul benn tarixa, ndamu peuple Sénégal la. Te man mi koy wax sëriñ laa, ci famille sëriñ laa juddoo. Kon bu kenn récupérer sunu victoire, victoire bi victoire peuple bi la, parce que koo jël rek ci peuple bi. Yaa ngi dégg? Donte Participer nga ci ndam li. Yaa ngi dégg, bu fi benn politicien def récupération, ndam li ndamu peuple bi la, ndamu jeunesse bi la, mais ndamu patriote yi la, ndamu président Ousmane Sonko la. Il faut loolu ñu am courage wax ko, parce que histoire kenn du ko trahir. Di wax ni Amadou Ba na félicité Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gagné na ko dès le premier tour. Di félicité waat ñëpp, xam ne dinañ ñëwaat ci intervention yi. Di wax ni nañ génn jubilé parce que combat bi jeex na. Ma jox sama frère Saa Wolof.
Bon, loolu li ma ciy wax rek mooy Macky Sall, Abdou Diouf xaarul woon résultat provisoire sax génn pour mu féliciter, parce que tendance li mu wane ñëpp xam nañ ko. Abdoulaye Wade xaarul woon loolu pour féliciter Macky Sall. Tey nag li ko imam waxee, loolu laa doon wax. Amadou Ba su bëggee rafet ci xare bi, na teel a génn wax. Man en tout cas samay pronostic 55 la ba 75, loolu la woon avant ba tey, parce que dund naa ci réew mi, xam lan mooy réew mi. Li koy symboliser rek mooy ngor. Man dama jàpp ne résultat bi résultat wu ñëpp la, ku neex bége ko, amul problème, parce que peuple sénégalais la, kenn tanewu ci kenn. Mérite nag ki ko ci ëpp mooy ki nga xam ne tey bu ko neexoon bokkaat te mu sàmm waxi ngorom, parce que boo déggee waxu Macky Sall mu ne buñ ma toppoon, suñ ma déglu woon, Karim dana bokk, Sonko dana bokk. Fekk na bay wees mbuus, yaa yàq li nga yàq yëpp, mën a too cee rafet ndax dafa ñaaw ba pare te day gën a ñaaw. Macky Sall dafa fooyee askanu Sénégal. Macky Sall dafa jël ngor suul ko. Xam nga dañu woon dekkal ngor, partem bi mu njëkkoon a demee mouvement dekkal ngor la tuddoon. Ngor la njëkk ne deqit reen di suul nit ñi di goree di. Tey gor Basirou li muy symboliser ak Ousmane Sonko mooy ñaar ñu gore. Moo tax bi may wax gars yi naan ma li xew ci Burkina Faso, Blaise Compaoré, Thomas Sankara, wala naan Mobutu ak Lumumba, ma ne leen yéen sori ngeen te ngeen a jël exemple ci Sénégal, diggante Maam Thierno Birahim ak Serigne Touba. Est-ce que boobu gënul rafet? Xam nga dafa am ay valeur ceddo yoo xam ne moo nekkoon ci réew mi. Sa kàddu boo ko xasee wax mooy lii Ousmane Sonko wax, mooy mënoon naa bokkaat. Ousmane Sonko dafa teg ay stratégie am, ay option am graduellement. Candidat wu Habib Sy moom la gën a sécuriser, parce que daf ko sécuriser comme boppam, jox ko député mu dem. Mais candidat wu Habib Sy boobu moom moo sécuriser candidature Cheikh Tidiane Dièye. Moo candidat wu Cheikh Tidiane Dièye ñu ànd sécuriser bu Diomaye. Ñoom bu Diomaye ak bu Cheikh Tidiane ak Habib Sy ànd sécuriser bu Ousmane Sonko. Ma foofu li ñu ciy déggee mooy ba booba Ousmane Sonko su ko neexoon day ñëwaat bokk, parce que gis nga li Macky wax, waaye ngorom kàddoom boo xasee wax ba pare.
Mbooloo bi di ñëw di mabbeeku, di ñëw di ñëw, ba duñu jàpp ni dañuy def propagande.
Propagande la, mais doo den mbooloo mi ñoo xamandoo ne résultat yi lii la joxe. Kuy déglu déglu bàcc yi. Xam nga tey bu fekkoon ne résultat dafa yem Matam ak yooyu, tey kenn du ko wax, mooy ñoom génn nañ ba pare. Bu fekkoon ci Matam rek la des ak loolu, foofu it ñu war cee xoolaat. Sénégal bés buñ ko jëlee, nañu xoolaat suñu fichier électoral bi, nañu xoolaat suñu plateforme yi, nañu xoolaat.